Nee mu ni ma.
Li nga bëggal sa bopp.
Li nga bëggal sa bopp.
Bëggalees la ko.
Bëggalees la ko.
Ma nga fa Ceerno.
Ma nga fa Ceerno.
Ku ñu booleeg Ceerno wëccuñu la.
Ku ñu booleeg Ceerno wëccuñu la.
Ba mu dikkee.
Ba mu dikkee.
Xam ne mënta ñàkk a dikk.
Xam ni nag mënta ñàkk a dikk.
Mu ne ko.
Mu ni ko.
Sëñ ba day dalaa dimbale.
Sëñ ba day dalaa dimbali.
Boo toogee de da nga gis li mu wax. Allazi shaqqa al asdaaq.
Mu ni Yàlla mi nga xam ne moo xar kaaba bi.
Laa yatrukuha bila arzaq.
Nee na du bàyyi kaaba bi te du ca dugal dara.
Su nar woon def dara da koy du ko xar.
Te nee na nag def ci dara du ko xar.
Bu ca narut woon a def dara.
Bu ca narul woon a def dara.
Du xar kaaba bi.
Kon du xarub kaabaab.
Mu wax ci Alquran yi.
Mu waxaat ci Alquran yi.
Ndax moom dañu ko warlul.
Ni ndax dañ koo warlul.
Sunu borom.
Sunu borom.
Dafa wax ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Nee na amul dara luy dox ci kaw suuf lu dul warlu naa ni maa gàddu wërsëgam moom loola.
Wa ya'lamu mustaqarraha.
Te Yàlla nee na maa xam fa nga xam ne fa laa teg woowa wërsëg.
Wa mustawdaaha.
Ak fa ma ko dénkaani.
Kullun fi kitaabin mubin.
Lu ne def naa ko ci big bu leer nañ.
Mu dellu wax ni.
Mu dellu wax ni.
Wa ka'ayyin min dabbatin.
Nee na bari na moos ay daaba.
Laa taxmilu rizqaha.
Te ba muy dox kat ñukki ñukki yenu waalewul wërsëgam.
Allahu yarzuquha wa iyaakum.
Yàlla moo koy wërsëgal ak yéen ñii koy seetaan.
Wa huwa samiul alim.
Ndax mi ngi dégg seeni soxla te xam na it nu mu toll.
Yàlla nag.
Yàlla nag.
Li mu diggee.
Li mu diggee.
Xam ne da ko warlu.
Te fekk daf koo warlu.
Te wax ne laa yuxlifu l-mii'aad.
Te nee na moom du ma wor mukk ab dël.
Walan yuxlifa allahu wa'dahu.
Te Yàlla moom du dël lu mu la digit dana la ko jox.
Te mën na ko.
Te it mën na ko.
Te moo ko warlu.
Te moo ko warlu.
Yàlla rafet ci njort.
Kon bu yeboo ñu rafet ca njort.
Bu ko amutoon.
Bu ko amutoon.
Wala mënu ko.
Wala mënu ko.
Kon ñu ne moo yaa ngi ol xob la.
Kon ñu daal di ni loolu de moo di ji ur xooba yëpp. Saa bu dikkee mu ni ko xaaral ba mu xaay, ba mu xaay.
Mbokk yi, ñu fàttalee ci sama bopp, di leen fàttali lépp loo xam ne moom lañ ciy digle, suñu bopp lañ ca jiital. Lépp loo xam ne moom la ñuy tere, suñu bopp lañ ca jiital. Ñu ngeen gëm Yàlla, te ragal Yàlla, te wéetal Yàlla, te jaamu Yàlla. Ndax mucc àdduna gu àllaaxira daal ci yent yooyu lañ ko yaakaar. Kon nag na ngeen ci farlu bu baax. Li ñuy wax léegi ci xutbu arab bi, ñëpp da ko déggul. Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum ittaqillaha haysu kuntum. Man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Waaye nag ñàkk gi dégg moo tax ñu ci dolli li ñu ci dolli rek ngir kon du ko jar. Ñu ngeen farlu ci topp Yàlla. Li nga xam ne moo aju ci bis bi itam, moom la ñu war a jiital sax, ndax moom ci bis bi la aju. Loola moo di lii ma def léegi muy julli iid. Li nga xam ne moo aju ci bis bi itam, moom la ñu war a jiital sax, ndax moom ci bis bi la aju. Loola moo di lii ma def léegi muy julli iid ak tabaski yi. Tabaski yi dafay def lu mat a fonk, ndax àllaaxira yaari kër a fa ne. Yaari kër yooyee dafa am yoon ñu ko sàkkal, yoo xam ne ñoo ca jëm. Këru teraanga ga ak këru mbugal ga. Yal na nu ci Yàlla musal. Ñu wax siraat moom la ñuy teg ci kaw jahannama. Te kenn amul fooy dox fu dul foofu. Te siraat ni ñu wax ne ni la ñàng, loo xam ne dañ ne moo gën a sew ab kawar, wax ni moo gën a ñaw jaasi, te ca la ñëpp di aw dem ci yaari kër yooyu, ku ca doo cay dem. Te ci suuf itam ñu ngi ko gàll ci kaw jahannama, bu la basee jahannama ngi ci suuf. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loola nag Dañuy wax ne tabaski yi, yonent bi daa wax ni ci hadis na ngeen di baaxal seeni tabaski, ndax mooy doon seen la ngeen di war di ko jéggee siraat. Xafimu daxaayaakum fa innaha ala siraati mataayaakum. Kon loolu foo xam ne faaw ca ngay aw, te noonu la mel. Te lii nga fay awee, loolu moom mat naa fonk. Te itam xam naa ne képp koo xam ne jox nga ko sa yitte, bis bii ba bis bii del si déwén, Yàlla dana la ko fa jox. Waaye jekk ba xam ne weer wi teru na, ngay kër kër yi di sonle di dem ci aw nit ñëpp, ku ci ne boo ko fannoo rek Yàlla dana la ci dimbale balaa bis bee del si déwén, boo ko jiitalee ci, boo ko boolee ci yitte. Te itam xar mi nga rendi, deret jeeg, sibbirit seeg, kawar yi mu saxal, béjjën yeeg, lépp ay tuyaaba lañ la koy bindal. Kon loolu bu bisam dikkee, balaa dikk mat naa faa gandiku, te bu dikkee nga def ko mu baax noonu mu ko santaane. Am na it loo xam ne ci bis bi la, moo di ñuy wax takbiraatu Minan, kàbbar yooyu ñuy def di ko wax yooyu Minan. Ñu ngi dale nag ci tisbaar bii ñu jëm ba ca bisum ñeenteel ba bu ñu jullee suba, booba nga koy bàyyi. Foofu jullee farata rek nga kàbbar allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Soo ko mënee noonu nga kàbbar ñetti yoon rek, foo jullee julli farata. Dale ci tisbaaru tey bi ba ci bisum ñeenteel ba boo jullee suba nga bàyyi ko nag. Donc itam ñun farlu ci waxtu yu juróom, ndax ni ko yonent bi misaale, wax ne ndax koo xam ne ab dex dafa dox fi sa buntu kër, bis bu ne nga sangu juróomi yoon, ndax da nga dese bàkkaar, da nga dese ab tër. Ñu ne noonu la juróomi julli yi mel. Ñu ne dex googu dox fi sa buntu kër, bis bu ne nga sangu juróomi yoon, mais kooku du dese ab tër. Noonu nag ne la julli yi juróomi mel. Te kat loolu ni ngay dégg ci àllaaxira, di ko dalee ci sukuraat ak bàmmeel beeg, wéetaay weeg, xataay beeg, tàpp gam lay tàpp ak tër bu yàgg beeg, ba ci bis boobee lépp bàkkaar rek fuy sonal nit. Ku tàggoog moom rek dara du la fa sonal. Yàlla na nu Yàlla tàggale moom. Naka itam fi mu toll it, li des ci weeru tabaski yi moo des ci atum jullit. Te bu at mi deeyee rek, ñi nga xam ne seen du mbay, ñoom seen waxtu asaka dafa daal di jot. Moo tax koo ci xam ne dafa yor ak jur te asaka war ca, mu am nisaab ba nga xam ne war nga koo génne, ñu ko génne. Bu at mi dee rek mu daal koy génne jox ko ñoo ko war a. Koo xam ne Yàlla da laa jox dara ci xaalis, donte mat na 200 nga yor ko ren ba déwén, nga xam ne la nga yor daal mat na loolu ren ba déwén, nga dindi ci juróomi dërëm, noonu nga koy topp nag 200 yëpp. Koo xam ne da ngay wëndeel, boo jaayee lii bu jaree nga jëndaat leneen, kooku day daal di seet mboolem la mu yor ci xaalis ak la mu yor ci la jaragut. Bu at mi teroo rek mu daal di seet lépp, daal di koy génne noonu 200 yi ne juróomi dërëm. Te loolu weesu na tooy asaka mbay mi moom waxtoom dikkagul, ndax moom bisu bu góob ba rek, wa aatu haqqahu yawma hasaadihi. Te itam ngeen di xam ne kenn joxul sa bopp, ku am rek Yàlla moo la jox. Bu fekkoon kenn mooy jox boppam, ku yor asaka wala sarax doo gis koo ko jox, ndax ku ne jox nga sa bopp lu ko doy, doo soxla woo kenn ku la ko jox. Tëkk yi nga xam ne nag Alxuraan wax na ko ci ñàkk génne asaka yi, mat na daw bu baax a baax. Boo demee ci suuratu Ali Imran ñu wax: wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa xayrun lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyaama. Mu wax ni fekkee la leen Yàlla jox dañ ca génnewut loolee ngir Yàlla boo gis nañ ci ba loolee dañ koy def am ndombo mu wër la. Ndombo googee dañoo wax ni jaan lay doon, jaan te dañoo wax ni mooy wër sa doq, da yor lu mel ni ay jubb di ko roof ci say bakkan. Boobaa di la wax ni la man mii maay sa alal ja nga yoroon ci àdduna te daawoo ci génne xaq Yàlla, ana kanzuka ana maaluka. Boo demee ci suuratu Tawbati mooy wax ne wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azaabin aliim yawma yuhmaa alayha fi naari jahannama fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa zuhuuruhum. Di leen wax ne haazaa maa kanaztum li anfusikum wa zuuquu maa kuntum taknizuun. Bu dee xaalis ak wurus nga bañ koy génne asaka, dañ koy tëgg ay sebre yawmal qiyaama, soy ko ci sawara ba ñooni tëgg yi daan def, di la ko ñaas ci say wet ak ci sa jë ak ci sa ginnaaw, di la wax ne lii mooy la nga dencoon te joxe woo ci asaka, mos ko. Su fekkee ab jur la, dañ lay lal fi suuf yawmal qiyaama, nga tëdd fi suuf, jur ga dikk di la di dox ci sa kaw, di dem ak dikk ak seen tànk yooyu yëpp ba bañ lay àtte, nga soog a xam ci loo nekk. Loolu nag nees na ko wattandiku fii, ndax ki am du ngóoraam Yàlla, ki ñàkk Yàlla ko joxut ci soobareem. Ah, te itam ki la jox wax nañ ne la fabal lu tuut lii ci li ma la jox, joxal ma ko kii nga xam ne maa ko xañ ci sama coobare, war naa woyof, war na ko sant Yàlla, war naa woyof. Ndax boo seetee asaka xaalis bi wala wurus matul fukkeel moom, fukkeel bu ñu xaaj ñeenti xaaj la. Mu loolu woyof. Bu dee mbay mi fukkeel ba lañ lay wax, bu fekkee asamaan ko suuxat, bu fekkee taw bee ko ñoral, bu fekkee yaa ko suuxat nag ci ay tool, genn wàllu loola ngay def, genn wàllu fukkeel bi. Ku ko seetlu woyof na fi yow. Mooy kon farlu leen ci bu baax, ginnaaw ba at mi li des ci tabaski yi rek, bu dee at mi jeex na, lépp loo xam ne ab at la boobu lislaam desu koy seet ci weeri jullit, waaye desu ko seet ci weeri tubaab. Nga xam nga ñoo ngi nii tey tabaski, ñoo ngi ko seet ci weer yi bu ñuy woor, ci weeru koor lañ ko def, bu ñuy wooree noonu, bu nu fi Yàlla bàyyi ba tam xarit noonu lañ koy def, ci weeru tam lañ koy def, bu gàmmu dikkee ci lañ koy def. Ba nga ci nga xamee ne kon lépp loo xam ne atub lislaam foofu rek lañ ko war a awale. Ñu ngeen góorgóorlu bu baax rek te farlu bu baax. Te itam lii nga xam ne da ngeen wàcc lépp ngir moom, seen yaakaar yi àdduna bi àllaaxira jëpp ci la nekk, mooy fonk leen ko, mooy taalibe bi. Ndax koo ci lépp ngir lenn, sa yaakaar jëpp nga jëme ko ci lenn, sa yiw àdduna bi àllaaxira yëpp ca nga ko jëme, loolu waroo caa sàggan, war nga ko fonk bu baax, fonk leen ko bu baax te jàpp ko bu baax te mooy. Li nga xam ne itam nag mooy li ngeen ñi wax, loo xam ne Sëñ Tuubaa du ko digul kenn, Alxuraan diggu ko kenn, hadiis Yonent bi diggu ko kenn. Loolu ku koy wax nga topp sa bànneex wala njort, te inna ba'da zanni ismun, in yattabi'uuna illa zanna wa inna zanna laa yughni mina al-haqqi shay'an.
Njort rek la ak def la, waaye loo xam ne alxuraan diggu ko kenn, yonent bi diggu ko kenn, Sëñ Tuubaa diggu ko kenn. Ko defee ne yow nga naan dama dugg ci gaal gi, duma yor sama, dama yanoo waxi caaxaan yoo xam ne amul fenn, loolu amul solo. Yéen génn leen ci rek, góorgóorlu leen daal yéen, góorgóorlu leen ci diina ji, lislaam ji, fonk taalibe bi. Loolu daal ci la ci ginnaaw yaakaar ñëpp ci la daje daal, suñu jóg àddina bu Yàlla xëy ci lañ ko yaakaar, nañ ko fonk. Te it Sëñ Tuubaa bi fi jógee léegi mu ngi toll ci 64 at wala yet ci boo ko seetee ci taarixu hijriya bi. Loolu gàtt na ci dundu taarix lool. Loolu nag koo xam ne diggante boobu da nga fa bëgg a yokkat wala nga bëgg a defee ne lu baaxan dafa baaxatut, wala taalibe gi da koy jaratut, wala la fi nekkan dafay nekkatut, wala la amoon daa amatut, da ngay waru. Ndax la ko dalee ci taabi taabiina ba suufiyatu tàmbali ko ba fi ne, tarixa yooyu ba fi ne ñu ngay dox. Lii moom waxuma la moo xam ne moom fii rek la toll, njabootam gi nekk fi, jëwriñam gi nekk fi. Ku defee ne loolee dafa sodd. La fi nekkan moo fi nekk, ku ko wut nañ ko doon wut, te def li ñu doon def danga ko am. Ku defee ne wéy na nag, wala nga defee ne matatu la wut, wala dafa amatut, di wax leneen, jamono bi nangam, jamono bi nangam, da ngaa nar a ñàkk loolee rek. Waaye loolaa ngi fi ba tey. Loolu nag bu leen ci bokk mukk yéen, góorgóorlu leen ci. Te wattandiku itam rek di liggéey di jox keneen, di jëw, fekk nit nga di ko jëw, wala ngay rambaaje, wala ngay fen, wala ngay wax leneen. Yooyu da di ay musiba yoo xam ne ak bàkkaar yoo xam ne dafa rëy ba buur boo koy àtteel boppam yowmal qiyaam. Mais ku jaaloo nañ ko def nangam, ku naan sàngara nañ ko def nangam. Waaye yii moom rëy gi sëñ bi nee na rëyaay bi moo tax buur boo koy àtteel boppam. Ba noppi it nga liggéey keneen jëriñoo ko, ndax dañu fab sa tuyaa ba jox keneen. Loolu rek danaa def di liggéeyal keneen, loolu boroom xel waru koo def. Waaw, kon nag waxtu wi xat na te naaj wi, ñu war a ñaan rek. Ñu ngi ñaan daal, ñu ñaan Yàlla sunu borom nawet bi wax indi na ko ci waxtu yi nga xam ne buñ ko doon defal suñu bopp ci la ñu koy def, Yàlla na ko yeggaleel ba mu yegg fa nga xam ne buñ ko yoralee suñu bopp fa lañ koy yóbbu, te def ci barke, def ci ak mucc. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu koy yàq, Yàlla bu ci Yàlla indi dara ci réew mi, Yàlla Yàlla indi barke ci réew mi ak naataange, te def fi jàmm. Ñi nga xam ne dañuy liggéey leneen, Yàlla na Yàlla def barke ak xéewal ci seen liggéey. Ñu borom jur gi, ñu ñuy jaayee ko jënd, ñu yor seen loxo di ca liggéey seen métier, ñu ñuy tukki nekk feneen di wuti lu ñu indi ci réew mi. Fu ci waay nekk ak la muy liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke ak xéewal te def indi jàmm ci réew mi. Lii nga xam ne nag moo di li xew ci réew mi, daanaka àdduna sépp ñëpp di taw di wax ñàkk bi ak ñàkk dund bi ak xiif bi ak bakkan yi faatu. Loolu sunu borom dafa wax ci Alxuraan ni danaa leen ko nattoo. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati. Danaa leen nattoo moos ak ragal, loolu moo di ñàkk am jàmm. Aslëf rek laa leen cay jox. Ak xiif, fi mu ne ku ne boo xëyee yaa ngay fexe loo añee ji, bu ngoonee nga fexe loo reere ji. Ak wàññiku alal yi, loolu it ku ne gis na ko. Ak wàññiku bakkan yi, ñu reyante, gis nga li xew ren. Ak meññet yi, gis ngeen ko.
Tool bu focc ba xam ne da ngay defe ni tool booba ci des dara du ca génn, wala arin ji def noonu dara du ca génn, mooy wa samaraat. Waaye gis nga lam ko mujje, wa bashir saabirina alladina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye nag na nga bégal yow yonent bi ñi nga xam ne muñ nañu ci yooyu te bu leen lëf dalee ñu delluwaat ci Yàlla. Gis nga lam leen añee, ulaika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Loolu rek mooy li xew ci àdduna si, ñëpp a ngi tawat, ñi amee seen i métier, ñi amee leneen, ñi bay, ñu lëfi. Waaye lii rek nattu la rek bu Yàlla indi, bu ko dindee rek dana ko te ginnaaw ba mu ko waxee yàgg na, te ñu bokk ci as-saabiriina ñooñu rek. Yàlla na def jàmm, Yàlla na indi xéewal, Yàlla na indi naataange, Yàlla na jubale xol yi te indi fi jàmm ak leneen. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واضبط لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرام ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصل على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.